Crise à la RTS. Jamono ji nga xamante ni nag ñu ngi ci pleine CAN, RTS sax nag d'habitude mooy am exclusivité bi. Jamono ji ña nga xamante ni ñoo di fa liggéeyee yëkkati nañ yuuxu de. Bëri na nag yenn ci ay li nga xamante ni moo di poñ ya nga xamante ni ñoom syndicaliste ya fa nekk ña ngi koy ñaxtu. Est-ce que mën nga ñëw dikkalaat ci réellement lan moo waral crise u RTS bi?
Oui, Pape Alé ca RTS, ku radical, ku gëm la jub jubal jubanti. Bokk ci projet bi, am lu mu incarné. Ba tey ñu jox ko DG RTS, parce que génne nañ fa Racine Talla. Jàpp ne année bi mu ko doon doxalee jaaru yoon. Tey nag dañoo toll ci jamono goo xam ne syndicat ya fa ne, ñoom ñoo taxaw jàkkaarloo Pape Alé. Parce que jàpp nañ ne anam gi nga xam ne noonu la yore kër googu nekk lu jaar yoon. Moo tax jamono gii ay difficulté fa am. Syndicat yi dañuy dénoncer ne dafa am conflit d'intérêt bu am. C'est-à-dire dafa am mooy marché wu village u Kani, c'est-à-dire mooy fan zone yi ak ya ca jëm.
Voilà.
Dañ ne kii di frère Pape Alé di Thierno Niang. Thierno Moo ko gagné.
moo ko gagné.
Kooku nag am na jamono bi ñu tëjee Pape Alé, à l'extérieur nekkoon moo porté le combat. Jamono gii maa ngi ko gis moo ngi partagé mbirum fan zone ak yooyu. Après lay door a comprendre, oui, peut-être kon ñii li ñuy wax. Ñoom nee nañ kii nga xam ne moo di Pape Alé da koo jox frère am. Loolu la ñuy wax. Beneen bi ñu ne nomination controversée. C'est-à-dire dafa am benn procès Pape Alé. Nekkul agent wu RTS. Dañ ko placé à la direction de l'approvisionnement logistique. C'est-à-dire koo xam ne nekkul agent wu RTS, andi nañ ko fa mu yor loo xam ne waru ko yor.
Xarala geeg yu ni mel.
Beneen bi, ñooñu li ñu nekk di xeex moo di Pape Alé dafa suspendre accordu entreprise yi ci 2 mois yi d'application yi nga xam ne, c'est-à-dire loo xam ne jaar yoon. Beneen bi, ñooñu dafa am lu ñu amoon, mooy dañoo amoon ay avance, maanaam seeni privilèges yi ñu amoon. Maanaam dafa am maanaam avance tabaski yi ñu doon jot, dañ koo dindi. Maanaam am maanaam indemnité yu agent yi. Yooyu aussi am na anim goo xam ne Pape Alé jaar na ko te nekkul li nga xam ne moo jaar yoon. Beneen bi, syndicat yi dafa am loo xam ne moom la ñuy xeexaat. Mooy dañoo jàpp ne dafa atteindre liberté wu syndical bi. C'est-à-dire mooy ñoom ñi nga xam ne ay agent wu RTS lañ, te mën a taxaw ci biir RTS def seen point de presse. Nee neen jamono gi Pape Alé moom da leen koy interdire. Moo tax ñoom ñu demandé ndax RTS dafa nekk service public wala dafa nekk ab patrimoine privé. Ndax RTS ñëpp ko moom wala Pape Alé di ko bëgg a def yëfi boppam. Ñu ne fan la mbirum transparence, jub jubal jubanti bi fan la féetee. Ñu ne bu nekkee ne mbirum service public dañ ko gérer ci mbirum népotisme, c'est-à-dire fal ko la neex, def ko ci li nga xam ne moo di répression interne, maanaam di buum di bummi, fan la état toll. Ñoom ñu ne RTS mérité wu li ni mel. Ñu ne travailleurs yi mérité wu ñu li ni mel. Ñu ne la République exige des comptes. Loolu bokk ci mbir yi tax ñoom ñu génn def seen ndaje. Maintenant man de ba ñuy jox Pape Alé dama ne la Racine doon def, j'espère que bu Pape Alé ñëwee du ko def. Te ñii boobu ak tey ñoo ngi génn di wax. Pape Alé nag day incarner lu jub, jubal ak jubanti.
Bon daal man xaw ma ndax jub jubal jubanti am na fa, mais rupture moom am na fa, parce que RTS kenn amuloon sañ-sañu génn fa taxaw di wax.
Oui, léegi nag.
D'accord nga loolu?
Bon, ba am nañ droit, man wax ji nag mooy.
Am nañ droit, am nañ droit, mais kenn amuloon sañ-sañ bi.
Oui, bon, am na ñoo xam ne ñemewuñu ko woon.
Waaw.
Ñemewuñu ko woon. Maintenant wax ji mooy li xew RTS lañ bëgg a xam.
Lañ bëgg a xam, exact.
Parce que am na Pape Alé da doon incarné jub jubal jubanti. Tey Pape Alé war nañoo expliquer si ban anime est-ce que Thierno moo gagné li ni mel. Est-ce que bu nekkee ne moo ko gagné, anime bi mu ko gagné jaar na yoon. Mooy agent bi nga xam ne dañ ne kooku bokkul agent wu RTS te ñu am luñ ko dénk ci mbirum logistique bi. Foofu it yaakaar naa ne war nañoo leeral les Sénégalais. Beneen bi da ngay dégg sax ñu naan la jëmm ji day utiliser ñaari bureau. Ñu ne salaire am jóge na ca deux dem ba ca six, yooyu yëpp wax nañ ko. Maintenant Pape nag dañ koo xamee woon si la jub jubal jubanti, la rigueur ak lu ñëpp bokk ñëpp jot si. Ñii li ñuy wax dëgg la am du dëgg, Il est temps encore une fois Pape Alé Niang génn leeral li nga xam ne moo di askan wi, parce que dafa am ay combat yu mu doon porté, mësul ànd ci népotisme. Dafa mës a ànd ci jub, jubal, jubanti. Dafa mës a ànd ci li nga xam ne moo di wàllum transparence. Te biñ ko koy jox, dañ ne enfin la DG boo nekkee woon foofu, espérer ko loolu du am. Il est temps nag encore Pape Alé génne def ay leeral, et j'espère que dina génn def ay leeral, parce que sénégalais bëgg nañ comprendre, parce que xëccoo gi am baaxul ci ñun.
Baaxul.
Parce que yaakaar naa ne waruñu woon nekk RTS bi ñuy xëccoo, dañoo waroon nekk ci RTS boo xam ne day jox sénégalais lu baax, reportage bu baax, image bu baax. Waaye tey au moins fi ñu leen di xaar ñu yegg fa. Mais bu nekkee ne dañoo delluwaat ginnaaw, ça pose problème. Et yaakaar naa ne ko l'État encore une fois ak ca ña nga xam ne ñoo ca ne, war nañoo jël seen responsabilité, parce que ña fa nekk ci réew mi la ñu ne. Ñooñu ñoo am dëgg wala Pape Alé am dëgg. Ñii génn nañ wax. Léegi lan la Pape di teg suñu loxo? Bu Pape génnee ba pare wax, ñu door a nag mën a xam fan la dëgg féetee. Mais jamono gi ñu toll nii, Pape war na leeralay Sénégalais pour ñu xam lan mooy jafe-jafe bi, parce que RTS warul mën a continuer si ni mel. Jërëjëf.
En tout cas RTS warul mën a continuer ci lu mel na Pape Alé génn it joxe version am, su ko defee ñu am la véracité des choses comme nu mu dee demee saa su ne. En tout cas li am ba des moom moo di foofee nga xamante ni moo di RTS, comme ni ko Daouda waxee rek, nekk na ab bërëb ba nga xamante ni dañu kenn du ko pàccoo, waaye dañu koy pencoo.
Te xam nga gars yi moom ay jamono moom ñeme ñu woon wax.
Waaw.
Oui, moo tax Pape génn war a wax. Xam nga ñu bëri, bon, ay jamono ay booyu grand ba fa nekkoon la quoi, ñeme ñu woon wax.
Ñeme ñu woon wax.
Tey bu ñu waxee mooy ni nga koy waxee ne liberté am na fa, mais léegi lu xew, foog Pape teg dara ci loxoy sénégalais pour sénégalais xam kan moo nekk ci dëgg.
Et parfois aussi il ne faut pas dire directement que kii ki mu jox lii proche am la rek, conflit d'intérêt la.
Non.
Parfois mën na am les compétences aussi.
Bu ko matalee.
Bu ko matalee.
Bon, xam naa Thierno par rapport ak si lii. Mais xam naa ne am na ay principe ak lu muy incarné. Mais fi mu toll nii, cooli moo tàmbalee bëri ci RTS. Maintenant nag xam nga gars yi nag parfois boo laalee seeni privilège neexul. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñooy wax au temps de Racine Talla, ni nga ko waxee ne daaw ñu woon wax. Liberté moom tàmbalee na fa am. Léegi nag pour Pape, les Sénégalais mën ko soutenir ci combat am, si mu nekk si la jub, jubal, jubati, dafa war a teg dara si loxoy Sénégalais.
Et surtout sénégalais yi ñu ngi doon tàmbale di saluer liggéeyam par rapport ak ni mu ubbilee opposition bi kër ga ba ñëpp di fa dem.
Ah, man nag tijji bu bëri bi moom ànduma si, man xam nga damaa radical.
Mais quand même loolu mi ngi doon wane ni RTS chaîne nationale la.
Oui.
Voilà.
Service public la, ku nekk ci am wàll.
Service public la, ku nekk ci am wàll. Donc mu continuer ci lancé boobu moom Pape Alé, donc en tout cas.
Non, man moom si leen laay lijjanti rek. Mooy man la jub, jubal, jubanti. Mooy mbirum népotisme.
Na fa jóg.
Fal ku la neex. Yooyu nga xam ne dañ ko yàgg a xeex.
J'espère que même ñi ñu jiite duñ ko seetaan, parce que ñoom tamit ils étaient des syndicalistes.
Ah waaw, oui, waaw, mais nag.
Te dañuy jox gëdd syndicaliste aussi.
Waaw, mais nag am na ku yoroon bale jamono gi ay maanaam ratu la yor de.
Ah, rato.
Ah, ka doon wax ne kuy dàq sàcc yi. Ah, am na ko si Sénégal moo xam nga daa soppeeku.
Ok, Daouda Djigal, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sunu mbokki internautes yi nga xamante ni ñu ngi doon topp depuis 19h30 ba léegi. Bëri nañ lool ci li nga xamante ni moom moo di chaîne YouTube bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye it di jaajëfal ki nga xamante ni moom moo tax tey jii ngeen mën a toog seeni ay diwaan di ñu seetaan, mu di Bijou ak équipe am yëpp. Voilà, gaa yaa ngi jaajëfal bu baax image yu rafet yeeg yu ni mel. Daouda, dernier mot bala ñoo tàggatoo.
Am maa ngi lay jaajëfal. Mbégte laay am jàkkaarloog yow. Yow sama.